Asalaamaaleykum yéen waa groupe Bokk Suqali Sunu Gox, groupe Benno, commune Niomré. Man El Hadj Moussa Dieng maa ngi leen di nuyu lu bari lool, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di leen ñaanal yal na Yàlla def jàmm, leen bëgg yal nañ ko Yàlla jox. Man El Hadj, man Moussa Dieng nag, man maay représentant Macky Sall fii ci commune Niomré, maay coordinateur bi, maa représenté woon fii ci liste Macky Sall ci 2014. Ah, wax dëgg, képp koo xam ne ànd nga ak àndoon nga ak man te bokkoon ci Macky Sall, nu ànd ci commune Niomré, ragal naa ni dëkk yépp ba mu àgg, kenn ku ma fa àndaloon ba fii nu toll, ànd ga noo ko bokk nekk benn. Man nag, man Moussa Dieng, maa ngi lancé appel képp koo xam ne àndoon nga ak man, maa ngi leen di yeesal ni leen tey maa ngi ànd ak Mbargane Thiam. Maa ngi woo ñépp nag, bàyyiwuma kenn. Mbargane it boo gisee ma ànd ak moom, dama koo gis muy ku yaru, ku teey, ku am njàng, kuy dimbali askan bi. Loolu la ma waxoon, ma gis ko ci moom. La ma waxoon lépp mi ngi ci, ndax depuis 3 at mi ngi ci commune bi di def ba tey nu ak fii ci 2022 mu tabb candidat. Man nag Mbargane Thiam laa àndal ak képp ku ma déggal. Maa ngi woo nag dëkk yi nga xam ne ñoo àndoon ak man, yi ci ëpp doole. Say boo ma ne yépp am doole sax, waaye am na yu ci ëpp doole, ndax Tanim, Njagurëy, Jàmmagën, Saxaaf, Mbayeen, Paxa, Ndaam, Nduuku, Kër Kodde, Kër Paate, Kër Macaam Cubb, Kër Yibra, Ngaañax, Afe, Afe Pël, Kip, Kër Njuga, Guyaar Jeng, yéen ñëpp maa ngi leen di woo, nañ leen mobiliser topp ci gannaaw Mbargane. Mbargane kat, yaakaar naa ni roy golo yomb na, waaye xiniku ba jafe na.